Xaadim Sylla.
Nekk fii ñooy fa mooy fan?
Yoon Daaru Rahmaan.
Waaw, tey lan moo tax ngeen def seen ndaje bi ak lu tax ngeen bëgg a jaxanoog taskati xibaar yi?
Auzu billahi mina seytaani rajim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mbokki julli yi, gannaaw bu ñu leen sante gërëm leen, ñu leen di nuyu te jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg te lool ci wér. Di wax li ñu tax a daje nag mooy am lu ñu metti depuis 26 at. Moo tax ñu woo leen ngeen gisal seen bopp lii ñuy def. Dafa am sëriñ boo xamante ne dafay ñëwoon ne dañuy liggéeyal ngir jëmi Yàlla ji, ñu di ko wax Cheikh Abdou Bally. Ñu jox ko barab bi 1996 ba léegi mu yor ko ne da koy tabax. Léegi lim jotoon na tabax nag gis ngeen ko nii, mi ngi dagg di rot. Bañ leen ko ba yónnee na fi aw nit, yónnee fi, ñëwal fi boppam, waaye boobu léegi dara saafarawul. Te dëkk bi nag léegi dafa bokkut ak dëkk bu njëkk ba fi nekkoon. Yàlla dogal lépp lu ñuy sëriñ bi bañ ci dëkk bi dañ ko def. Fii ñu nekk nii ab terrain la bu ñuy footballé, foo xamante ni heure bi gone yaa ngi fi commencé di football ba midi, amutu sécurité. Daara ji suñ gone yi doon jàng itam tas na, dañ fi naan sàngara yu baree bare daal métti nañu. Te léegi nag dem nañ ba nga xamante ni ñu suñu wàllu bopp ñoo ko bëgg a yëkkati yoral ko suñu bopp. Booba moo tax nag ñu dajee leeral ko yëf yi na ko mu bàyyi suñu penc jox ñu ko ñu defal ko suñu bopp. Waaw, loolu daal moo ñu taxoon.
Jotoon ngeen ci waxtaan ak moom?
Moom suñu mbir mi dara da ko ci ëmput. Déggoo li ma la wax, moom yeble na fi. Yeble na fi benn architecte ku ne day toxal jàkka ji fii, ñu ne ko jàkka ji du topp, ak ku ñuy wax Fallou Gala Sylla. Bi ndox mi génnee itam mboolem koñ bi moom ñëwoon na fi boppam ba gis ban woon ko ne ko daara alxuraan ju ñu jàng moo nekk nii, mu ne daara jee nekk nii, bu soobee Yàlla su ma demee dinaa ko defar. Xam nga ne ko yónni wut bu mujj moom moo ñëwal boppam. Bu ñëwalee boppam itam wax nañ ko li xew, mu ne dina ko defar. Léegi nawet bi fekkaat ko Ah, ci biir nawet bi, bi nawet bi jàllee laa wax ba daane miir yëpp la fi ñëwal boppam ba gis na dina ko tabax.
Loolu kañ la woon?
Boobaak léegi tëboo.
Ngeen ko laaj ci nangu leen ko joxoon, lu tax ngeen waaw ngeen tey jàkkaarloo tax xibaar?
Waaw, xam nga nag, waaw, dafa yàgg. Ma ne la 96 du ay caaxaan ba 2022, 26 at. Soo ko yoree barab fatt nuñ, ñooñu dañoo fatt taraj, amuñu aération bu noyee, amatuñ sécurité, amatuñ leen. Te fi mu toll dañoo toll ci nag tabax ko juma wala daara alxuraan ak fu ñuy daje di def suñu bu leelatu xare jotee wala bu gàmm jotee. Te yooyu yëpp fi mu toll nii moom dañoo baare ba tax mënatuñ koo def. Nim ñu baaree mooy wax naa la tam dama ne dafay ñëwoon ne day liggéeyal ngir jëm Yàlla ci. Jàkka ji tàmbaliwu ko, dafa fekkoon suñuy baay ak suñuy maam nekk def ko kirtinding ak fondation, mu ñëw ne fu mu liggéeyal Yàlla la bëgg bañ jox ko barab, noonu la ci jote. Maanaam ñu de wax paa yi fi nekk da leen di tegal stratégie boo xamante ni ab sëriñ bu ñëwee ne damay fu may liggéeyal Yàlla faaw ñu jox ko ko, noonu la ci jote. Biñ ko joxee nag booba barab bi dafa yëkkateegoon rek, ay kirtinding moo ci nekk ak demagul fenn daal. Mu ñëw ne dafay tax bi mu koy tabax nag gis nga miir yi la ko def warale ko.
Lan moo leen wax ne jot na ci?
Moom moo daan ñëw di teew di tabax.
Lan la lay ne moo
Moo tax liggéey bi taxaw lu mu teg?
Loolu nag bokk na ci li ñu gën a jaaxal sax, ndax damaa ragal ne bu fekkonte ne sëñ bi xam na lan moo tax affaire bi doxut ñu xam, waaye moom da koo tëgg témb rek demu dikkut. Xam na ne mbir nag yaakaar naa bu fekkoon ne ay milliards koy defar sax 27 nag ni war naa romb fii. Jàkka ji ñuy dugg ji daanaka fi ne da nga fi jullee mais amul sécurité. Yaa ngi gis def na fi machine wal, def fi ay néeg, def fi ay li ci ëpp ndox mi da dagg na ko. Loolu nag ginnaaw dem na nag ba xam ne ñun ñi fi dëkk moom dëkku fi. Li gën a ñaaw rek mooy dëkku fi, da ngaa ñëw ci ko ñu jàmbur fekk leen fa nga ne dama leen di tabaxal, tabaxaloo leen, wëlbatiku sa waay defal leen ay miir. Fi mu bu guddi jotee boo dàq ab sàcc fi lay dugg, bëccëg jotee, guddi jotee da nga dégg ñu ne góor ak jigéen dana fi daje. Lu baree bari loo xamante ni koñ bi ñu ngi koy jàmbat, te lii moo tax fi mu doon ñi di ko def. Jaaxle googu nag ak xamuñu fi ñu jëm moo tax nag ñu dajale ñun waa koñ bi yëpp ne la lii day deñ, day deñ ci nii wala deñ ci naa. Yàquluñu nag yëfi jàmbur. Dañoo wax ne environnement bi nga xam ne moom la ñuy dund lañ bëgg ko dund ci te nam na yoon bu njëkk, ndax avant muy def lii dafa kër yëpp dañoo jàkkaarloo doon ay kër. Boo xoolee fee da ngay gis sa morom. Léegi nag Yàlla dogal na dem nañ ba nag war nañ ko mën a tabax. Ñun waa koñ bi ñëpp mobilisé wu nañ ne lii day dañ ci nii wala ci ne.
Léegi dëkk bi dafa am yoon, est-ce que jaar ngeen ci procédure chef de quartier, délégué quartier, sëñ Mountakha wala ñoom?
Waaw, Serigne Mountakha xaj na man buñ fa demoon Di wax li ñu wax xañ ne duñ ko man, waaye fi ñu war a jaar itam mooy moom nga xamante ni moo liggéey liggéey bi, dara umpu ko ci. Chef de quartier baa ngi nii suñu ginnaaw itam. Li ci des nag mooy koñ bi. Kon lu ñuy làqatu wala lu ñuy nees la amu ci. Suñu yëf daal lañ bëgg a jot ci nii wala ci nee.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuhayyikum tahiyatal islam. Sëriñ Mbàkke Jatara, seen mbokkum taalibe di dongab Sëriñ Saliou Mbàkke, moo leen nuyu, di leen siyaar, di leen gërëm. Mbir mi it, ni ko sëñ Xaadim waxee rek, moo ñu fi andi. Moom ñëw fi woon ci turam sax, waaye turu soxna May mu mag ma. Xam nga doomi Sëñ Tuubaa moom bu ñëwee ne lii laa bëgg, loo koy wax? Mu ne dañuy tabaxal jàkka ngir Yàlla la ñu waxoon. Ni ko sëñ Xaadim waxee mii, gis nga ba mu demee dikk fekk fi ñu fondement jàkka ji ba noppi ngir yëkkati mu dem. Ci la fi ñëwee ci turu soxna May, Yàlla na Yàlla doon leeram. Daan ne soxna si neen da leen di liggéey, waaye moom sax turam andi ko fi. Ginnaaw gi soxna Bale moo fi doon ñëw, ginnaaw gi moom mu di fi ñëw. Léegi nag ni ko ñëpp waxee mooy jàkka ji bu dee Yàlla dëgg la bëgg, urum bu mel ni ci Touba wala beneen dëkk amut. Yéen ay journaliste ngeen, gis ngeen ne nii mu ko galajaani ak ni mu ko def nii, amul benn dëkk booy dem muy mel nii. Kër yi am na ñoo xam ne guddi du ñeme génn, ndax am na ñu làqatu fii di agresseur, amuñ ngelaw aération buñ noyyi. Te yéen a wax ne yéen ndax dem ngeen Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa dafa am ñu ko fi nekkal ñoo xam ne du ak taalibe sax ñun ñu dem ci moom, ndax moom dafa présenté Sëñ Muntaxa di ko jàppale ci ab liggéeyam. Kon dafa war a sellal jaar ko ci xulil xaq walaw kaana murran, ndax sunu borom bëggul ay caaxaan. Sëñ Tuubaa mi ñu fekk si fii, wallaahu yansur ni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri saa nafin bilaa darar, moo tax ñu topp ko. Kon yërmaane ak dimbale askan moo taxoon ñun ñëpp ñu bàyyi suñu dëkk maam ñëw ci dëkkub Sëñ Tuubaa di fi jaamu Yàlla. Yéen ñëpp xam ngeen ne barab bii jàpp naa ne nekkul ci wenn tur lu mooy waa koñ bi. Man su ma faatu woon tey maa fi jiit, waaye su ma faatu woon tey sama doom dafa taxaw ne sama bàyyi jàkka ji doon jiite. Sëñ Xaadim si li muy sëriñ la, waaye du tax mukk moom it bu fi bàyyeekoo, ndax Yàlla moo yor bàyyi ko, waaye du taxaw doomam ne jàkka ji maa ko moom. Koñ bi li ñu bëri bëri amul kenn ku moom jàkka ji, jaamu Yàlla moo tax ñu def ko fi. Moom nag gannaaw dikk ne fekk fi mag ñoo xam ne Sëñ Tuubaa lañ gëmoon, mun leen dama leen liggéey jàkk ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Dem ba ci biir mu def fi ñeenti kër. Ñun dem nañ ba ci chef de quartier bi, ku ko fi nekkal mi ngi nii. Man keroog ba ma dañoo ñëw fekk ma ma génn, ñu woo ma téléphone ma sëñ bi foo nekk, man leen damaa génn waaye maa ngi ñëw. Ba ma àggee fekk la ñu naan ay ñeenti kër la, ma ne ko bàyyi ma ko bàyyi, man xam nga lan moom fi andi, nekku fa fi détail, nekku fi di wax, damay laaj ba xam dafa doon ay kër wala réservé pour jàkka la. Mu ne ma ah, ñeenti kër la. Ma ne ko ah, ñeenti kër? Mu ne waaw. Baye Mor Ñang mi nga xam ne moo topp ci ginnaawam daanaka du ay kër, réservé la, waaye nag ñeenti pàkk la, waaye du ay réservé la, jàkka la. Ci la daal di deltu ginnaaw daan ne déggoo moom ci ay wax. Man leen man kon amatuma li muy wax, gannaaw Yàlla dogal nee ngeen réservé la, jàkka la, defuñ ko ci wenn tur. Kon yaakaar naa ne kon li am solo mooy 27 at boo ko téyee ab barab, am na fi étage yu àgg, ay étage yu bari yu àgg suñu kanam ñuy gis. Kon lii buñ ko galajaanee ba nëgg ni askan bi gis nga mbalit mi yaa gis fóotin maag xar yu meddi yeeg ma nga ne ngeen gisal ko seen bopp, fa lañ koy sànni. 50 mètres la. Waaw. Léegi yaakaar naa ne man de ña ma gisoon ñuy liggéey jàkk ngir jëmmi li wàcc la ngir jëmmi Yàlla ji, gannaaw demoon nañ ci sëñ Saliou waxoon ko mu ne joxuma ko te joxuma ko ëllëg, bu dee day liggéey Yàlla na leen àggalal jàkk ji, bu ko mënee na leen fa bàyyil seen jàkka. Yaa xëy si nañu bàyyil suñu jàkka. Taalibe Sëriñ Touba lañ, gëm Sëriñ Touba. Man mi wax ak yéen liggéeyal naa sëñ Saliou 20 ati Yàlla, waaye man de na ma gisoon mu doon doxee, wax dëgg wallaahi asim bokkut ak doxeen wii.
Da ngeen di ragal tey ñu daaneel jàkka ji def ko ay kër wala lu tax ngeen?
Moom bu ñëwoon xam nga lan lay wax, dafa wax ne nañ puus jàkka ji mu sës na la ca ba sës rek, bu ko defee fi mën a am espace bu mën tabax kër. Sëñ Saliou moo ñu dox jàkk, moo ñu jox ak ñaan ñu def ko fii. Man mi wax ak yow boobu njàpp na lañ ma wooye ma ñëw, ñu ne dañoo bëgg dem sëñ Saliou, yaa ñu mën a dimbale pour ñu gis sëñ Saliou. Bañ àggee jëxëran laa ko gis, ñu ne ko jàkka ji day dañ faa def machine wala def fa ay lu ne mu def ko, mu ne hii ku ko fa def, ñu ne ko Cheikh Abdou Bale ko fa def. Mu ne amu ci ndigal tey, amu ci ëllëg, moom daal bu dee mën na leen jàkkal àggalal seen jàkka, na leen ko àggale, bu ko mën na leen fa bàyyi seen jàkka. Léegi nag gannaaw waa koñ bi ñoo génn, ñoom seen jàkka lañ bëgg, na leen jox seen urum gàmmu, fii lañ ko war a mën a defee. Sëñ Muntaxa bu joxe ndigal wàcc alxuraan ak xasiida, fii tey dañu fay war a am mbaar mu sell mu jekk. Jàkka ji du biir jàkka du fowukaay, te gone yi fa la ñu nekk, ñii di tur ndox, ñii di def lu leen neex. Bu ñu amoon mbaar mu ñu jàngee fi alxuraan, bu sëñ Muntaxa santaane ndigal gàmmu gi laylatul xadar ñu di ko def, waaye ñun fi mu ne dañuy wàlli yaan dong la ñuy def. Te nag wax dëgg Yàlla nag bu neexul ba neexul nag, waaye bu fekkoonte ne tey dañ ne seen jàkkaa ngi noonu, man ko dama doon liggéeyal Yàlla, comme que gisee wu leen ko noonu nag, bàyyi naa leen ko léegi. Waaw, sëñ bi ñu xam ne yërmaane daw na ci, waaye nag 27 at nga téye ko barab doxoo dikkoo nag. Koñ bi ah mbooloo de buñ sonnee nag dañuy wax liñ bëgg a wax. Léegi nag danañu dimbale ci nii wala mu dimbale ci naa. Ñun ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, ku fi ñàkk teggin, ku fi ñàkk xam-xam, ku fi ñàkk ab judd amu fi. Sëñ Tuubaa nag dañoo gun ñun ñëpp. Sëñ Saliou mañ doon tërbiire ñun, boo mosaa yeewu suba teel dafay mel ni sëlmuwut.
Sëñ Saliou bu ma saa yow suba teel day mel ni sëlmuwut. Lu tax sëlmuwut? Da dul nelaw guddi, da dul nelaw guddi moo tax sëlmuwut. Sëñ Mourtala doomam la ak sëñ Jili. Sëñ Saliou bu ma saa ñëw jàpp na la bu dee aw dàll day yéenu teyru mu natt sëñ Mourtala, natt sëñ Jili, natt sëñ Mbàkke Jatar, natt sëñ Muntaxa Jóob, natt sëñ Seexuna Jatar. Ñun ñëpp ñooy bokk sëñ Mourtala daal wu ñu sol, di bokk yëre ñu sol. Bu ma saa añ boolam bu noppee nii la ñuy tegale, daal di wool ma jàngalekat yi ñëw, ñoo ay doomam du ñu xàmmee sëñ bi. Sëñ Saliou daanu ñëw ba ci daara ji, billaahi wallaahi du gis kenn, du woo doomam sëñ bi, doomam ñi mu ñu dem ci moom. Sëñ Mourtala mi ma lay wax nii, ba mu kere ba mu jàngee xam-xam ba ñibbisi ci Tuubaa gi, sëñ Mat Jëng Julli ma nekk ci Thiès, am na këram jant ma, sëñ Saliou daf ko àbbal kër ne ko dugal ko ci googu, te sëñ Saliou moo déggul xalifa général murid. Lan moo taxoon sëñ Saliou am ko tabaxal kër dugal ko ci? Gis nga Sëriñ Touba dëgg la woote. Ñun ñi fi ñëw ñëpp sëñ Touba lañ yaakaar, nekkuñ ci ay caaxaan, farfarloo wuñ. Kenn ku ne da nga am sëriñ boo yaakaar. Man du ma farfarloo, man sëñ Touba laay xeñtu, fu ma ko fekk dem fa, fu ma ko gisul dama koy wan ginnaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man de Modou Dieng laa tudd, maay ndawal Baye Mor, délégué de quartier Baye Mor Colobane. Maa ko teewal fii, nekkal ko fii, doon ndawam. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen siyaare bu wér, tey sant waa koñ bi yëpp. Te ma tax a ñëw nag mooy samay kàddu mi ngi ci biir kàddu yi Baye Mor. Man ndawal Baye Mor Colobane, délégué de chef de quartier, maa di ab délégué am. Li ma tax a ñëw nag, Baye Mor damaa yebal démb na ma soo demee neel waa koñ ba mbooloo ma, ndax ñoom ñii bañ ma wooyee téléphone dama leen ñëw leen ci kër gi, ñu ñëw sama kër. Biñ ñëwee sama kër it waxtaan nañoo ak man. Biñ waxtaanee ak man it dama leen ne man de ndigal laay wéyee, na leen ànd ci nga xam ne mi ngi fi muy Baye Mor Colobane, du ma def lenn loo xam ne waroon na ak moom, dañuy ànd ba ca moom. Biñ àndee ba ci moom it dañoo toog, ñu toog, ñun ñëpp ñu toog. Baye Mor laaj leen, biñ leen laajee ñu laaj Baye Mor. Baye Mor nag nee na moom joxut kenn ndigal pour mu toj fii. Ñoom nag toj taxu leen a jóg, jot liñ moom moo leen tax a jóg. Liñ moom ñu jot ko moo leen tax a jóg, waaye toj ko taxu leen a jóg. Baye Mor nag nee na moom depuis fanweeri at yi fi nekkee ak nëgëni defut benn këyit ci turu kenn na maanaam moom jàkka ji. Benn tur boo xam ne def na ko ci turu nit na Cheikh Abdou moom jàkka ji musta am. Baye Mor moo wax loolu, te am naa yaakaar na magam 90 at la muy wax ma nga ca moom. Léegi nag Baye Mor moom di ndigalam laa ñëwee, ci ay kàddoom laa ñëwee. Lii mooy wax ji. Nee na moom daal bi mu fi nekk depuis fanweeri at ak léegi defut benn tur boo xam ne nii maanaam dañ ne moo kooku moom jàkka ji, gisagu ko fi te nit ñëw fi wax ko ko. Jëmmi leneen li ci biir nag moom xamu ko. Loolu daal la ma wax loo woon na ma nag neel gone yi buñ yàq, nañ dem ci sëñ bi waxtaan ak moom, ñu jaar yoon wi nga xam ne maanaam moom mooy yoon ba jot liñ moom. Askan wi nag ñoo sonn, ñoo moom fii sonn. Baye Mor noonu la ma ko waxee. Ñoom nag wax dëgg yàlla Baye Mor yàqalowut kenn, tojlowut kenn. Man mii di ab délégué mi yàqalowu ma kenn, tojlowu ma kenn. Waaye li nga xam ne nag moom la ñuy jàmba nii am nañ ci ab sañ-sañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soxna Awa Niang.
Soxna Awa Niang, yaa teewal jigéen ñi fii tey.
Teewal jigéen ñi, waaw.
Lan moo leen naqari yéen ba ngeen tey bokk ci ndaje bi nga xam ne moom la ñu amal fii?
Li ñu naqari mooy sunu jàkka ji niñ ko def rek moo ñu metti. Def néeg, def ay machine wal, def lu ne. Xam nga bañ dalee dox ba àdduna sosoo ba tey kenn gisul jàkkaam machine wal, kenn gisul ay néeg ñu tabax ko ci jàkka. Liñ bëgg nag ñun waa yoon daaru nanu delloo sunu suuf, ndax mënatunoo yónni suñuy xale guddi, mënatunoo yónni suñuy xale bëccëg. Ñun ñii dëkk Ndaamaatu, jóge Ndaamaatu, dañu woon fii, bu ñuy dem Ndaamaatu tëli ba leen di jaar, ndax ñemewunoo jaar biir jàkka ji, ndax ragal néeg yi, ndax góor ñi ak jigéen ñi dañ fi ne woyu woo dàq guddi mu daw dugg fi, man nga fee jaar mu ne la diib jàpp, te bala ngaa yuuxu ba nit ñi ñëw dana la gaañ wala mu def la leneen. Loolu yi moo nu naqare, loolu moo tax tey ñu jug di dox doxu ñaxtu. Lii daal ñun moo ci suñu wax, moo ci suñu kàddu bu gàtt.